Ñoo ngi fii nga xam te moom Mbàkke Xewar, fekk si fi koo xam ne kenn dootu ko présenté ci Pastef am, muy sëñ Assane Mbàkke.
Waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax, ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow, ñëpp naan ko neex soow. Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër. Cheikh Sow neex soow, soowam baax na, set na, te it neex na. Boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri, quantité boo ci soxla, boo ñëwee ñu jaay la.
Sang bi, ginnaaw bu la jaajëfalee di nga recevoir ci ganu seen émission, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu internet yi ñuy topp.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax, di leen jaajëfal, di santaat Yàlla bu baax ci dikk ngeen fi dikk, di ñaan suñu borom dolli ñu tawfeex, di nuyu ñi bàyyi xel seen vision yëpp.
Kan mooy sëñ Assane Mbacke?
Sëñ Assane Mbacke surtout Mamor Diarra la borom Cham, di doomi Serigne Sam Mbacke Astulo, moom Sëñ Cheikh Asta Walo, moom Mamor Diarra borom Cham. Ñu gën koo xam nag ci Assane Mbacke Nasrullah, di yëngu ci wàllum lasaraar, di dikk nekk diggante Ndakaaru, Tuubaa gi, Mbacke Xewar.
Bu ñu bëggoon a xam lan mooy lasaraar, lan mooy nga ñu wax?
Asaraar moom moo firi boppam, mooy sirru, mooy lu nëbbu, mbiri biir daal. Tur wa dëgg nag ñu di ko woowee asaraar, mooy ay secret, ay secret mooy dëgg-dëgg tur wi.
Lu ñu doon la wala lu ñuy jàngil?
Lu ñuy jàng la, comme ni médecine demee rek la demee, dañ koy jàng, mokkal ko, di ko def. Mu am lu ñuy woowee ci biir asaraar nag, lu demee ne wàllum li ñuy doon daal, fekk am na lu ñuy doon daal, mooy ku bàyyam yàgg ci mbaax, am ci lu mu doon dox. Defe naa aw fas nag, ku ko tàggat ba mu mokk, boo ko bàyyee gannaaw, bu ko nit waree du am ak moom ñol-ñol. Loolu daal xam naa Waaw, loolu mooy doon ki waaye.
Jafe takk daal. Ndax njàng yi am na limite, comme un mois, un an, ça dépend?
Jàng lasaraar moom amul fu muy yem. Nit dana mën a lasaraar ba ñëpp di ko yéem, waaye jamono bu nekk mu gis lu mu xamutoon, wala mu gis lu ko yéem. Waaw, ndax comme noonu mu firee noonu mel rek, noonu la bindoo. Moom amul fu muy yem. Géej la goo xam ne yaatu na lool, moo tax ba taxit léeg-léeg danga gis ñoo xam ne danañ ci lab.
Est-ce que at yi du posé ci wàllum asraar bu ko nit di jàng?
Déedéet, moom na ko xam rek. Mi ngi mel ne ñu naan diw dafa teel a man médecine wala da ko yeex a man, ñoo la doon la rek. Maanaam xam-xam moom teele ko at yu bëri du ci dara. Bu ci jukkee ndaw feeñu daal, lor ji du bëri. Asraar daal mooy ñaan, li mooy ay secret, mooy jëmmi li ñuy jëfandikoo mu tudd la sax mooy ay secret, waaye jëmmi jëf ji moom ay ñaan lañ koy tudde ci wolof. Mooy léeg-léeg da ngay dégg ñaan diw sëriñ ñaankat la. Waaye
Mooy tariyaax wala bokkul tariyaax?
Bu njëkk nag.
Wala tariyaax.
Tariyaax mooy baat bi dëgg rek, mais du tariyaax, tariyaax mooy baat bi. Waaw, tariyaax nag bu njëkk mooy mag ñee ko daan wax ngir da ngay léeg-léeg da ngay gis bu njëkk nit day seet nga dem cib sëriñ, ñu ne la ki njool ki wala ku gàtt ki wala ku xees ki, ki nga dëkkal. Bu ko defee ba pare nga joxe sab xaalis, nga ñëw di joxe tuuma te amoo ci lu leer, ba pare ñàkk sab xaalis. Moo tax mag ñi daan koy tariyaax wala ñu tas sab sëy wala ay ca des.
Est-ce que ni ko nit ñi di defee léegi, koo am wenn sant wi, yàlla na nga dugg ci?
Muy lu am solo, ndax laaj ba am solo nga laaj, ndax léeg-léeg da ngay dem ba mujj yàgg nit ñi, damay wax ne bu ma leen ko doon wax, dama naan ku ci amul sëriñ sax, boo ne diw sama sëriñ la, neel diw sama wasila la, jëfandikoo la alxuraan jëfandikoo wal. Ndax léegi baatu sëriñ nit ñi dañ koo yàq ba boo nee sëriñ rek ñu bari bari dañ koy firee kuy ñaan wala xeet gu nga xam ne kii ñaan ak ki doon sëriñum ñaan ak ki doon sëriñum diine bokkuñu taxawaay. Ba tax na warees na ko mën a xaajale ci sëriñum ñaan ak sëriñ wasila. Bu fekkente ne nag ku yor yenn sant yi nekk nga sant Mbàkke wala ku ñuy daan xaar ci diine, ngay wëlbati ku di ñaan, kooku lenn rek mooy chance bi, mooy nga bokk, nga bañ a bokk nit ñi, bañ a bokk bopp, jàpp ko sa bopp am ñaankat. Nga xam sa responsabilité jàpp nga ne ci ñaan la yem, boo ko réussir réussir nga, booba nga gën a échec. Damaa jàpp ne ñaan daal ki jàng nag da koy gën a yomb, ndax bu fekkee da ngaa jàng waxaat mokkal ko, jàng xam-xam, dégg dara ci arab, mën a dagg xaati, mën koo sol, boo gisee luñ bind ci arab nga mën koo xam, kooku boo ñaanut yaa bëggut a ñaan, waaye am nga possibilité.
Est-ce que ñi nga xam ne nii ñoom lañ tuddee maanaam ñi def lasaar, est-ce que duñ toog ñu yàgg ñu xoolaat seen bopp ci mbir mi? Ndax bari na ñoo xam ni dañu fekk koo xam ne ci naafeq rek lañ ko mën a waxee, daray dëgg duñ ci dox, waaye ñu am ku nekk seen ginnaaw koo xam moo leen yoral seen lépp ba seen dara du tàkk. Est-ce que loolu itam nit ñi ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, loolu li nga ciy déggee rek mooy ñaan ki koy def bu ragalee Yàlla fii jamono tool sax mën ngaa wax ne doo ci yokk lool, ndax li ngay bañ day bëri. Diggante tàqale ku ragal Yàlla dëgg mën na ko bañ a def.
Yow di nga ko def?
Tàqale mukk ci àdduna.
Looy def yow kon?
Len daal laay def muy bu dee ci diggante ñaari nit boole.
Boole.
Ci kaw ay condition.
Bu dee ñaar ñu digg, ñaar ñu bëggante war a fas sëy te waajur àndu ci nag?
Ñaari bëggante war a fay sëy, waajur àndu ci. Te moom góor gi bëgg na ko, jigéen gi bëgg ko. Bu fekkente ne da buñ delluwaatee ci lislaam, nga xam ne buñ nee ci sëy, góor moom amul kilifa ci sëy, bu dee ko mu kàllaf, bu dee ko jigéen am na sëy. Bu fekkente ne nag dañ koo bañ ci wàllum li xew Sénégal, kii tëgg la, kii géer la, kii nangam nangam, loolu mbuñu ma cee ñaan. Waaye am maa nag bu fekkente ne dañ laa jox raison boo xam ne bu doon sa doom doo ko maye, kooku boo ci ñaanee moom fa weñ loxo la.
Am na ñoo xam ne duñ ko man, waaye dañ am koo xam ne da koo man. Ñu laaxatu ca ginnaaw.
Loolu la ñuy woowee courtier.
Waaw, mi ngoog, baat baa ngoog, courtier.
Looloo bëri nag, day bëri koo xam ne mënta ñaan, waaye day ñëw encaissé sab xaalis, woo am diw, am diw, am diw, ne ko man kat nangam nangam. Bu fekkee Da koy mosal.
ki ko man da lay mosal rek yow.
Xam nga ko man moom dëgg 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 sax ñaare du ko àgg fenn fi, ndax boo ne ko diw de daa nekk ci ay jafe-jafe, boo ma ko defaloon ñaan day sama wëllëre, moom boo ko joxoon sax dana ko def. Kan yow yaa wéer ci ginnaaw, waaye moom mënta ñaan.
Baat bi ñuy wax xabtal, baat bu am la.
Bu baax a baax a baax. Bu baax a baax. Xabtal lañ koy def sax mala.
Ah.
Maanaam gone gu lewet te bëggu mu lewet sax, mën ngaa fexe mu wex. Fas wu nu wuta daw, mën ngaa fexe bu ak teg-tegee ci kawam rek mu tàggoog sa bopp. Doomu aadama noonu ko daan. Doomu aadama lépp lu muy ragal, mënees na koo xabtal ba bu dat ba jotee rek tàggoo nag sa bopp. Da koy def pare doo ko xam ni mu demee.
Yow kon jur doom xalaata jël paaka jam ko ko, wala nga jur doom xalaata jël buum takk ci loxo yi muy lang, genre métit yooyu bu ko nit di def, loolu mën nañ koo jiiñ xabtal de xanaa?
Xabtal da nga ko mën a jàppe wala en man sax loolu wax gën a teg, waaye xabtal da nga ko mën a jàppe, ndax nit ki dana def loo xam ne da nga xam ne kii bu ñu ko def antu xelam. Xabtal mooy def loolu, def mbir ba pare daal di sanctionné sa bopp njëkk ñu la ko def, njëkk ñu la koy xam ne nga def nga lu jéggi dayoo.
Touba Cargo conteneur groupage Beyti Fall. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay bagages yu nekk Chine, bëgg mu ñëw fii ci Sénégal, moo xam ngeen bëgg mu jaax ci avion wala mu jaax ci conteneur, jaaxle jeex na tàkk. Ak Touba Cargo conteneur groupage dafay taxaw ci bépp yóbbante boo mën di am ci anam yu wóor, moo xam matériel bu mu mën di doon. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk Sénégal, bëgg ku la jëndal bagage ci Chine, Touba Cargo yoo la fi nekk. Jokkoo ak ñoom ci 33 822 06 55 wala ci 77 190 93 wala ci sunu WhatsApp di 00 861 32 02 09 66 45. Touba Cargo conteneur groupage Beyti Fall, jaaxle jeex na tàkk.
Xabtal bu ñu koy def ci maanaam yan tegtal lañ koy def? Maanaam ci lu ñu lekk lañ koy def wala lu ñuy naan wala nan lay kii?
Danañ ko def ci lekk, danañ ko def ci naan, danañ ko def ci mystique boo xamante ni ka koy def da lay def loo ay mbir, rayal muus ak nangam wala xaj wala nangam. Su loolu la ñuy woowee sulmaani yu ci biir lasraar la bokk, te nit ñi dañ ko war di seetlu. Da ngay gis nit koo xamante ni bi maanaam, damay bañ di wax ab dëkk ñuy comprendre, waaye jamono 2005 nit nettali na ma ne dem na ci nit mu ne ko: "Man day sama àjjana jaay naa ko. Sama àjjana jaay naa ko.
Allah.
Bu ma Yàlla di bu ma Sëñ Fallu Mbàkke dimbaliwul sax la wax, ndax mu àjjanam jaay na ko, ndax def na nangam ak nangam yoo xam ne moom la jënd lu mu wax mu am." Loolu la ñuy woowee bu njëkk ci mag ñi jaleñ.
Jaleñ.
Am ak lëg gu ne ci kër gi, wala am yeew, wala nopp si jabar, wala naa am naa nga xam ne loolu jinne la. Moom mooy kii maanaam joxe information yi, ay béjjén, affaire yooyu. Bu ko defee nag ñooñu noonu nit dana fa dem bëgg alal, ñu ne mën nga ko am ci kaw boo nangoo nangam ak nangam. Ñenn ñi dañ lay tegal ab seetu, seetu bu rëy, ngay gis nit, mën naa doon sa waajur, mën naa doon sa mag, mën naa doon sa rak, mën naa doon ku mën a doon daal. Ñu la boo ko rayee dootoo jeexal alal.
Allahu akbar.
Waaw, kële moom ma nga këram toog, ca seetu bu nga koy rendee.
Te ma nga këram toog.
Ma nga këram.
Nga xam ne ñaari fan ñett gën ngaa bari ko amee rek wàcc.
Mu dee.
Allahu akbar.
Lu dëj bi rëy rëy da nga xam ne yaa ko rey. Waaw, loolu nag nit ñi mat nañ wax leen ci, xamal leen ne fekk nit paaka nga jam ko mu dee ak mystique nit mu dee ñoo bokk benn àtte, rey ni la rek.
Ndax soxna mën naa xabtal borom këram?
Soxna mën naa xabtal Ci dem ci sëriñ mu xabtal ko.
ci famille. Waaw.
Mën naa nekk kay. Xabtal moom sox ki koy def def mënu ko, ki ko man rek moo ko man.
Mais ndax yow loolu am nga ci ay muslaay yoo xam ni?
Ah, bu bare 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 bare. Muslaay ba ci jiitu nag mooy ragal Yàlla.
Allahu akbar, waaw.
Boobu mooy premier muslaay bi. Loolu la ci mën a dégg, nit day ragal Yàlla. Nit ku ragal Yàlla, buñ koy ñaanal ak buy ñaan ñooyam képp.
Li naan soobu Yàlla moom, soobu Yàlla moom, loolu moom ban kii la?
Loolu Loolu jinne dana ko def, mais day niru soobu Yàlla moom amul, soobu Yàlla moom amut.
ban xeet la?
Waaye Yàlla nag.
Waxin bi am daal.
Waxin bi am, Yàlla da koy amal itam, ndax Yàlla moom moo mën a jay nit ba ni ko Olof di waxee ne moom naan nit mën naa jay ginaar ba du xëy fori. Ndax Firawna daana tiire ak fetal ci kaw, ay deret tuuru, mu ne rey na Yàlla. Yàlla nag ak njayam jéggi na foofu.
Léeg-léeg dañuy dégg ñu ni am na borom xam-xam yoo xam ne boo demee seen kër am na fa koo xam day niteew diku wala mu am yenn yoo xam ne waaye borom kër ga du nangu kenn laal ko te dara am du manqué. Ñu bari di wax ne loolu tegtal la boo xam ne sacrifice. Est-ce que
loolu mooy doon am tuuram, li naan am tuur.
Ah, am na alal yu am tuur kon.
Waaw, boo doon dox ci jinne tey ay proposition mooy ñëw taxaw. Sab aawa mën na fee jóge, wala nga am doom ju dof, wala nanga yooyu nag boo ko accepté nag boo ci am rek muy noonu.
Kon am na ñoo xam ne fii nii dañuy nekk seen aaw, jékki-jékki seen aaw yenn cëram manqué wala ñu mel ne Waaye du nangu ko ko laal, fekk day xam ni moom mbir ma moom la.
wala mu dee. Waaw, moom la, lépp lépp moom la. Bu ko defee du jaaxal dara. Bu ko defee du jaaxal dara.
Léegi nag bu nit defee loolu, lan moo war a nekk responsabilité ci mbir moom?
Buñ ko xamul nag moom, buñ ko xamul moom responsable ëllëg moom, ndax loolu boobu mën nañ ko mën a xam. Waaye ki tër ni rendi xatit te sacrifice waral ko, kooku moom moo mooy fekk moom dafa rey nit. Kooku moom looy àddina yi moom lañ ko ci sanctionné ma nga ak moom, waaye looy ëllëg yi nag moom ma nga fa di ko xaar.
Xam nga baatu takk xala?
Bu baax a baax a baax.
Loolu kon mën naa ne.
Wér.
Ah.
Waaw, waaye takk xara nag moom kuñ ko def te da ngay afale nag, waaye loolu moom garawul moom, lu yéeme loo xam ne war naa jar ne nit di tëbëgg daal moom garawul, man dindi ko yomb noonu.
Ah, am na ñoo xam ne dañuy wax ni léeg-léeg ñaari seen góor day wàcc, am na ay ñaan lu lay defal loo xam ne Yàlla daf lay delluwaat sa kàttan, loolu.
Mën naa nekk.
Lu mën a ne la.
Bu baax a baax a baax. Dama ne lasaar lépp lu médecine man lasaar man ko.
Ah, sëñ Assane, loolu de moom xanaa moom tawfeex la kon xanaa loolu.
Waaw, waaye nag règlement intérieur lépp daf ko am yu fi Yàlla.
Waaw, surtout.
Booy dox nag ba àgg ci suñ borom subhaanahu wa taala, day jaadu nga xam ne yëf yi fii la yem. Boo ci duggaatee, boo jàllee rek dugg nga ci moomeelu suñ borom subhaanahu wa taala.
Léeg-léeg ñu dégg ñu naan am na gàllaaj yoo xam ne ku ko takk doo dem kaso, loolu wér na?
Bu wér a wér kay. Am na doom ba ko takk boo yoroon lu ñu aaye sax kenn du la arrêté.
Ah.
Waaw.
Yooyu mën nga ko?
Bu baax a baax.
Ah.
Waaye bu ma xamee lu ñu aaye ngay def nag du ma ko def.
Bu leen ñëwee nax la nag?
Waaw, ndax moom xam nga lépp moom, ndax moom xasee am moom nax la rek. Innocent nga ca.
Est-ce que muy lu am solo? Am na it ñoo xam ne nee na ndomb goo xam boo ko takk doo mujj, loolu wér na?
Boo ko takkee wujj kay jërul takkee ndomb jërul dara.
Te am na ñoo xam te seen borom kër daa bëgg soxna.
Waaw, am na ñoo xam ne danañ takk téere boo xam ne moo tee seen borom kër takk beneen jabar.
Li fekk tekkiwu ko du am mujj.
Du am mujj mukk.
Ah.
Am na yoo xam ne du ñaan, ay tegtal la rek yoo xam ne mag ñu bëree bëri xam nañ ko.
Loolu sëñ Assane ba doo xat ñi nga xam dañoo bañ.
Waaye duma ko def.
Ah.
Déedéet.
Ah, am nañ mbégte kontaan ci yow de.
Waaw, ñoo gën a mbég, ñoo gën a kontaan bu baax a baax a baax.
Ana lan nga ci bëgg a dolli lu la laajut la temps que ñuy tëj jotaay bi? Waaw.
Delloowaat nit ñi rek ci ragal Yàlla. Ñu xam ne ñaanlu boo noppee toog sax ci jaar ne Yàlla, Yàlla nag ma may li nga bëgg nga xam ko. Boo génnee, boo ko jéggee dem ci keneen, nay ko la ko dàq, nay koo xam ne ci Yàlla lay ñaane. Ñu xàmmee ñiy ñaan ak ñi lay dugal ci guuta.
Surtout.
Ñaan soxla wut néegu taq tilim, fekk fa ay béjjën, ay paaka, ay gën yuñ ëw ak yooyu noonu. Yooyu dox sa maayin la rek nga ñëw afale xay bu ñu la laaj nga joxe ko. Waaye nit mën naa nekk foo xamante ni bi man fa set fu sell la dàq ñaan fuuf ñu mel noonu. Loolu du l'essentiel bi. Kon nañ delluwaat ci Yàlla, xam ne adduna am na lu ko mat, am na lu ko matut. Boo amee alal ci lu dul noonu, bu la ëllëg dee xaar waroo fier, da nga xam ne yàgg-yàgg da nga ak sa borom. Yow mii ñaan itam bu la wéree nañ ne mënoo ko, luñ ne la mënoo ko, ne mënuma ko, mu jeex.
Waaye mën a faj tànk mu nee la bopp nga ni maa caay.
Nga ne maa caay, loolu bëgg àdduna la ak bëgg daraja ak bëgg xaalis.
Léegi lan ngay baaxee ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel, nga xam ne 100 boo jël 90 mën naa ne bu ñu xëyee leen di génn wuti loo xam ne ku ko def boo génnee sa kër di nga duggaat ak jàmm ak salaam, wala leneen lu xeetu moom loo xam ne luy aar kii jógee ci këram di dellusiwaat ci këram, wala ku yor oto wala yu mën a doon.
Sëriñ Tuubaa daal nee na ku xëy yeewu julli fajar ba noppi war a dugg ci sa journée, bala ngaa jóg fa nga doon jullee nga wax bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 10 yoon. Nee na boo ko defee ca bis booba, lu àdduna xat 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 ak lu jamono jaxasoo jaxasoo, dangay jëf si waat ci sa kër. Te bis booba lay dal doomu aadama la la ci Yàlla musal, la ca gën a néew mooy ngaana, mooy tawatu ngaana, mooy la gën a néew ci li nga xam ne Yàlla dana la ko fegal ci booba bis, ci sa wërsëg dana yaatu.
Ah, sëñ Assane dina faral di nekk Dakar?
Moo ëpp sax nekk gi, waaye diggante Ndakaaru Tuubaa rek lañu nekk. Bu ñu nekkee Mbàkke ñu ngi fii ci Mbàkke Xewar, Bu dee Ndakaaru nag, ñu ngi jàmm ngeen si Kambaaw tali Maam Jaara.
Jërëjëf sëñ Assane, ñu sant la bu baax, gërëm la, di la ñaanal tawfeex ak sutura. Loolu moo nekkoon tey sunu jataayu ci Senevision. Ñu seeti woon sëñ Assane Mbacké Nasrou, di ko ñaanal tawfeex ak sutura. Ablaye Samb ci présentation.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.